Asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi, maa leen nuyu bu baax, di leen ziar. Tey damay ñëw pour wan leen lan mooy compte PayPal ak nan la ñuy créer compte PayPal. Léegi su nekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné chaîne bi. Waaw, du la wàññi dara nga aimé vidéo bi, nga abonné chaîne bi, aimé vidéo bi, loolu kese laa la ñaan. Léegi ñu dem ci vidéo bi tey. Léegi lan mooy PayPal? PayPal benn service de transfert en ligne la, comme benn banque. Waaw, léegi da nga fay da lay permettre nga mën fa denc sa xaalis ci internet bi. Saa yoo bëggee jënd ci internet bi, nga gis dara ci internet bëgg ko jënd, da lay permettre nga jënd ko sans sa compte bancaire. Waaw, nga am fa xaalisu PayPal, mën nga jënd ci internet bi lépp, di recevoir xaalis ci internet bi lépp. Soo amee compte PayPal, mën nga ko def. Mën nga soo génnee xaalis ci internet, mën nga ko dugal ci PayPal bi, après nga retiré ko, lépp mën na nekk. Kon PayPal lu am solo la, ku nekk war na xam nu ñu koy créer. Léegi ñu ñëw ci téléphone bi, ma wan la nu ñuy créer compte PayPal. Léegi sa compte PayPal, su nekkee da nga bëgg a créer compte PayPal, yomb na. Da ngay ñëw nga dugg sa Google Chrome wala nga dugg sa navigateur bu ngay defee ay recherche, nga dugg nga recherche, nga daal di ñëw ci barre bi, nga daal di rechercher PayPal. PayPal ngay bind. Soo ko bindee directement, da ngay bind rek, moo xam Google nga dem, moo xam Chrome nga dem, da ngay bind PayPal. Soo bindee PayPal, premier site bu mu lay njëkk a indil, gisoo premier site bii nii mu lay njëkk a indil nii, site bii la. Léegi su la indee site bii nii, site bii ngay bës, premier site bi, gisoo paypal.com la. Waaw, bi mooy site original bi. Léegi fi ngay bës, yaa ngi gis site bii la lay indi, interface bi la lay indi. Waaw, soo ko bindee fii la lay indi, yaa ngi gis. Léegi su la indee fii nii, yaa ngi gis site bi nii lay mel. Léegi ñun fan la ñuy ñëw? Dañuy ñëw fii nii fu mu bind connexion. Fu mu bind connexion la ñuy bës. Gisoo, soo bindee fu mu bind connexion, da lay indi si page bii la lay indi. Léegi yaa ngi gis, léegi dëkk bi France la def par défaut, parce que langue français laa ko def. Léegi yow da ngay bës dëkk bi, nga ñëw xool yow sa ban dëkk. Exemple, su nekkee Sénégal nga nekk, nga bës Sénégal. Su nekkee Côte d'Ivoire, nga bës Côte d'Ivoire, nga seet ban dëkk nga bëgg kii. Mais am na dëkk yoo xamante ni PayPal mënu fa am, mais Sénégal Yàlla jàppal nañu ba am nañ PayPal, mën na dox suñu dëkk. Léegi dañuy ñëw bës Sénégal. Exemple, compte Sénégal lañ nekk, ñu bës Sénégal. Léegi soo bësee Sénégal directement, da koy def fii nii Sénégal, drapeau Sénégal bi nekk suuf. Léegi ñu daal di bës sin créer compte PayPal. Léegi ñu daal di bës ouvrir un compte. Léegi suñu bësee ouvrir un compte, yaa ngi gis dañu indi fii nii. Léegi suñu indee si page bi nii, yaa ngi gis page bi la ñuy indi fii, dalay wan deux façons compte moo am. Waaw, compte personnel ak compte professionnel. Gisoo, compte personnel moo nekk si kaw. Gisoo, bu nekk si kaw mooy compte personnel. Su nekkee da nga bëgg ubbi compte professionnel, ñun compte professionnel la ñu ubbi. Waaw, moom moo gën a yaatu quoi. Compte professionnel la ñu ubbi parce que moo gën a yaatu. Waaw, léegi compte professionnel la ñu ubbi parce que soo bëggee def business en ligne moom, foog nga ubbi compte professionnel. Léegi suñu bësee compte professionnel, mu daal ñu indi fii nii. Léegi lu ñu njëkk a dugal seen email, sa adresse email ngay dugal. Da ngay dugal sa adresse email, sa benn adresse email ngay dugal. Exemple, man damay ñëw dugal sama benn adresse email. Après soo dugalee sa adresse email, nga daal def continuer. Bu bële bi ngay bës continuer, ngay def fii nii. Nga soo dugalee sa adresse email ba pare, léegi ñu daal di dugal, ñu xaar. Gisoo, suñu dugal seen adresse email, dañuy dugal fii suñu mot de passe, sa mot de passe. Léegi mot de passe, mën nga bañ a dugal mot de passe adresse email bi, mais da ngay créer beneen mot de passe. Waaw, dugal nga adresse email bi, mais mën nga créer beneen mot de passe. Léegi soo bësee mot de passe bi nii, moom dalay wan foofu noonu. Yaa ngi gis nee na mot de passe bu sécurisé nga war a def. Soo dalay wan lu mu la defal fu yëpp, da nga ko war a def. Soo li mu signes yi mu la defal yëpp daa war a am si mot de passe bi. Mot de passe bu sécurisé la war a nekk. Waaw, bu am sécurité, parce que PayPal site bu am sécurité la. Waaw, dafa am sécurité trop trop, parce que affaire business la, affaire xaalis la, foog mu am sécurité. Waaw, léegi man def naa sama mot de passe pare. Waaw, soo defee sa mot de passe pare, nga daal di bës. Léegi soo bësee continuer, fii la lay indi. Gisoo, léegi fii dalay wax nga def sa tur, sa sant. Exemple, ma daal di def Moussa, ma daal di def fii teg sama tur, sama sant. Exemple, léegi nga def sa sant, def sa tur, def sa sant. Léegi fii dalay wax nga def sa tur entreprise, parce que yaa ko wax compte professionnel. Soo waxee compte professionnel, dalay wax nga def sa tur entreprise boo xamante ni sa gars yi moom lañ lay xoolee, sa, waaw, sa abonné yi, genre yu noonu, sa entreprise bu sa tur entreprise. Exemple, ma daal def technologie rek, sama tur entreprise. Léegi fii nii dalay wax nga dugal sa numéro téléphone. Waaw, nga dugal sa numéro téléphone fii, nga dugal sa numéro téléphone. Yaa ngi gis, soo dugalee sa tur, sa sant, dalay wax nga dugal sa numéro téléphone. Léegi xaaral ma dugal sama numéro téléphone fii, ma dugal benn numéro téléphone rek. Waaw, dugal sa benn numéro téléphone fii. Léegi fii nii xaaral ma dugal 77 77 446, waaw, 446 73 14 bi. Xaaral ma dugal bii numéro téléphone bi laay dugal. Léegi dugal naa numéro téléphone ba pare. Léegi fii nii day wax ligne 1, ay fii affaire adresse yi nii. Waaw, léegi fii mën nga dugal ne xaaral ma def jëm ñaar, non, ma def Dakar, non, xaaral ma def fii Dakar. Waaw, ville laay def Dakar, fii laay def Dakar, fii ma def Dakar. Si kaw mën nga def lu la neex fii moom. Waaw, fii moom du la ko laajaat moom. Fii moom mën nga bind lu la neex, mën nga bind lu la neex. Xaaral ma def Thiès fii. Gisoo, da ngay gis soo defee Thiès, ñoom da ngay def Thiès, def fii rek, créer fi mu ay tur moom. L'essentiel nag na nga def ville bi, nga def Dakar, genre yu noonu.
Mais ñaar yi nekk si kaw moom, loo def baax na. Waaw, gisoo. Léegi soo defee pare, nga daal di ñëw fii def sa code postal. Code postal, nga def sa code postal. Man sama code postal kii la. Léegi ma ñëw fii def sama code postal. Exemple, ma def 14 000, sama code postal 14 000 la. Léegi ma daal def fii nii 14 000. Waaw, nga daal remplir lépp daal, bul bàyyi benn détail, nga remplir ko comme nu ma ko remplir, nga remplir ko. Waaw, ñaari nekk si kaw moom mën nga ko bàyyi noonu, mën nga def lu la neex, mais fii nii yii nii respecté ko. Waaw, nga def sa code postal. Fii nii mën nga changer dollar bi, mën nga ko changer, def ko euro, def ko loolu noonu, mooy xaalis bi mu lay fayee. Exemple, nga xaalis bu ngay fayee ko si internet bi, gisoo, mën nga ko changer, yëpp ay xaalis la. Léegi mën nga ko def. Léegi man dollar bi laa koy bàyyi, dollar bi laa koy bàyyi. Léegi yow mën nga ko def euro, mën nga ko def lu la neex daal, mais man dollar bi laa koy bàyyi. Gis nga, léegi ñu bàyyi ko dollar. Ñu daal ñëw fi suuf fii nii, fii ngay coché case bi, da nga koy coché. Soo ko coché wul nag du dem, foog nga coché case boobu noonu. Soo remplir lépp ba pare, dugal sa numéro téléphone. Gisoo, bul bàyyi dara. Gisoo, na nga coché case yëpp, na nga fa bind lu mu la laaj. Léegi soo bindee lépp ba pare, ngay ñëw fii accepter et continuer bu nekk si suuf ngay bës. Léegi ñu daal di bës accepter et continuer, ñu xaar. Gisoo fii nii, gisoo, bind na accepter et continuer. Léegi fii nii sa société lay laaj, exemple. Waaw, type de ban type d'entreprise la, parce que compte professionnel la ñu wax bi, compte professionnel la ñu ubbi. Léegi ban type d'entreprise la? Léegi yaay sélectionné fii nii, yaa da ngay sélectionné fii. Fii nii ñu def entreprise individuelle. Waaw, ñu daal di def loolu. Léegi fii nii da lay wax ay mots clés, mots clés yoo xamante ni moo lay permettre daal ñu gars yi gën a gaaw la trouver si internet bi daal. Léegi ma def électricien wala dara rek, dama yàkkamti moo tax quoi, nekk mu fa di seet ay kii. Léegi fii nii ñu daal di tànn suñ pays, ñu daal di tànn Sénégal, même chose, ñu daal di tànn Sénégal. Waaw, so dafa bëri ay paramétrage nag, moo tax foog ngeen jël seen temps benn par benn. Waaw, parce que compte professionnel ngeen wax. Waaw, puis compte yi dalay permettre à chaque moment mën nga jënd si internet bi, recevoir xaalis si internet bi. Sa compte bancaire tamit, soo fa amee xaalis, mën nga transférer sa PayPal, mën nga transférer sa PayPal si compte bancaire, lépp mën na nekk. Waaw, parce que compte professionnel la quoi, mën nga see def lépp lépp. Waaw, lu moo tax nag compte bi foog mu sécuriser, foog nga dugal lépp détail par détail. Waaw, détail boo bul bàyyi dara. Waaw, na nga dugal détail yëpp. Léegi nga dugal détail yëpp, soo paree da ngay bës continuer rek. Waaw, détail yëpp ngay dugal, soo paree nga bës continuer. Mais am na détail yoo xamante ni dala koy laaj, mais amul sens, soo ko bàyyee tamit du def dara. Léegi fii nii da ngay dugal sa date de naissance. Exemple, da ngay dugal sa date de naissance fii. Léegi xaaral ma dugal sama date de naissance, mu def 5, tànn fii benn mois rek. Waaw, fii date de naissance, mën nga tànn date de naissance bu la neex. Waaw, fi amul règlement moom date de naissance. Léegi fii nii ma tànn 1990. Léegi pays bi, gisoo, defoon naa ko Sénégal laa defoon, moo tax directement Dakar def Sénégal, daa def Sénégal foofu. Yaa ngi gis, dugal naa sama date de naissance. Léegi ñu wàcc suuf. Léegi ñu wàcc suuf. Léegi soo wàccee nii, pièce d'identité lay laaj. Waaw, mais fii nii day laaj sa passeport wala sa identité, nga dugal code bu fa nekk. Waaw, foofu noonu ko sa code d'identité nga fay dugal. Exemple, sa carte d'identité, di nga gis woon bi ci kaw benn code bu nga fay dugal. Waaw, loolu moo tax PayPal nekkul ay compte foy yi de, compte li compte bu sérieux la quoi, PayPal, parce que da ngay affaire xaalis la quoi. Moo tax fii nii soo amee passeport, mën nga dugal sa code passeport bi wala sa carte d'identité genre yi. Man dugal naa sama kiiw carte d'identité. Léegi yaa ngi gis, waaw, moom laa nëbb noonu parce que wóorul, moo tax noonu. Léegi dugal naa sama code carte d'identité. Léegi damay bës si suuf rek, su ma coché case bi rek, bës si suuf mu dem. Léegi soo bësee mu dem. Léegi suñ compte PayPal ubbeeku na. Léegi ubbeeku na. Lii nii yomb na trop trop, ubbi compte PayPal yomb na trop. Yaa ngi gis. Léegi ñu daal di bës OK. Léegi ñu daal di bës OK, mais jeexagul parce que am na lu ñu war a valider, parce que compte PayPal, yaa ngi gis, compte baa ngi nii, am na 0 dollar, amagul dara, parce que yaa ngi gis technologie moo la doon wax lu mu bindoon, tur entreprise moo nekk noonu. Yaa ngi gis, léegi compte baa ngi nii, gisoo, compte baa ngi nii, 0,0 dollar, amagul dara dara, déposé wuñ ci dara, su envoyé wuñ ñu dara, envoyé wuñ kenn dara. Mi ngi nii, compte bi ñuy soog a ubbi la. Léegi compte bi soo koy soog a ubbi nii lay mel. Yaa ngi gis, compte baa ngi nii, amul dara dara, soo envoyé dara am fi, yëpp 0 franc la. Léegi dañuy ñëw si suuf, dañuy ñëw si suuf. Gisoo, soo ñëwee si suuf fii nii, daa am lu war a confirmer. Yaa ngi gis, bii nii da nga war a confirmer adresse email bi ak compte bancaire bi. Yaa ngi gis, su nekkee sa compte bancaire dafa am dara, mën nga jël compte bancaire, xaalis bu fa noonu, nga dugal ko sa compte kii bi. Mais léegi lu ñuy def? Léegi dañuy ñëw fii confirmer adresse email bi. Léegi dañuy ñëw dugg seen boîte d'email bi, seen email fu ñu envoyé seen email bi. Dañuy ñëw seen email bi. Léegi dañuy envoyé foofu noonu, nga confirmer ko, mu laaj la nga confirmer adresse email bi. Yaa ngi gis, confirmer mais mon adresse email, gisoo. Léegi da ngay ñëw nga confirmer sa adresse email bi. Léegi soo confirmer pare, day wax nga dugal sa mot de passe bi. Sa mot de passe bi bu ngay ubbi compte bi, compte bu ma koy ubbi sànq, mot de passe bu ma laajoon, mot de passe bu laay dugal directement.
Su